Nga gis oto boo guddi, 20 heures, 21 heures, oto boo xam ne benn phare la am, kooku warta daw heure boobu, dajeek benn waay am lu mu ko bokkal, mu bàyyi ko mu dem. Sénégal, ñàkk yar bu fi nekk, lu neex waay def. Mais loolu nag dafa am fu mu jugee. Fu mu jugee moo nekk ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñoo waroon jox le bon exemple, nekk ay royukaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la. Omar Ibnu Khattab, bu mu nekkee amirul muminin, da doon dox si mbedd bi di xool li xew si dëkk bi. Mënoo gis accident am, nga oo sapeur pompier, ñu la ñun mënuñu ñëw ndax amuñu essence. Nga gis benn ministre bi dawal oto bi jar 40 millions wala 50 millions. Avec ça nga bëgg nit ñi yaru.
Loolu dina compliqué.
Dina compliqué. Moo tax mu bëgg suñu njiit yi si boppam ñu roy si sama waa ji Thomas Sankara, capitaine Noël Isidore Thomas Sankara. Ñu xam ne woy bu rafet moo gën ay milliards.
Est-ce que delloo ko njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye wax na fi tey message yu am solo nag si jëmee si xale jigéen yi, seen waajur yi, kilifa yi, ñooñu ñëpp jox na leen ay dénkaane yoo xam bu ñu ko jëfee amaana loolu mun na nekk jàmm, xéewal, ndimbal ak yërmande. Du ñu def lu dul delloo njukkal sunu ñawkat, moom mooy Mbaye Diouf fii ci Waagu Ñaay. Tey Ousmane Dia moo nekkoon ci régie bi, Sidi Gueye moom moo nekkoon réalisation. Sunu ay téléspectateurs yi nekk ci àdduna bi yëpp di ñu bàyyi xel, amuñu seen fay, ñu leen ñaan suñu borom jàmm, xéewal, ndimbal ak yërmande. Dig daje ñëpp altine bu soobee Yàlla. Jàmm ak jàmm.